Waa Angleterre ak fi réew mi toll, benn jigéen sonnatul ndax Marie Bass. Marie Bass daal ay xeeti seasoning daal baax na, macha Allah. Marie daal biir Angleterre foo romb ñu naan seasoning Marie bi, seasoning Marie bi, seasoning Marie bi, seasoning Marie bi. Marie daal yaa ngi defanteeg jeeg ji de. Ca Marie Bachir am na chicken and lamb seasoning. Waaw, ba noppi amal nañ leen green seasoning, dry chili seasoning bu ànd ak xorom ak roof. Waa lii neexul. Dama ne yéen jeeg ji dekk Angleterre, daw leen ca Marie Bachir nag daal di defar seen sëy yi. Xam ngeen xam naa surtout nag ci lockdown bii, seasoning bii daal da cee baax pour defar sëy yi, yokk dose bi. Yéen daal jeeg ñi bu leen wàññi dara, ndax nag jigéen day bari pax te na affaire bi ci Marie Bass rekk la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi suma gaañi, di leen seet, di leen ziar. Man la wax seen xarit Marie Bachir. Ma ne ko ne ma ne ko tey di leen wax ne welcome back to my channel. Hello everyone. Ma ne ko welcome back to my channel. Su fekkee ne ku ees nga, maa ngi laa ñaan balaa nga vidéo bi di dem nga subscribe, press the notification bell, nga xam ne macha Allah rabbi su suñ vidéo génnee rek dina leen lifin notify. Ma ne ko ne tey tam dama leen indil another tutorial. Ma ne ko ne comme nu kala leen koy Queen Marie Bachir is not all about tooga. Hey ba baak demal, jërëjëf. Déedéet, am reyu ma sax de, kafuma ak suma tight face bi. Waaw, ma ne ko ne xaw ma tey fan la suma am naka fan la suma musóor bi jógee. Dama jël rek fas. Waaw, macha Allah. Soo mu ngoog, ma ne ko tey daal dama leen indil am table setting tutorial, parce que xam nga festive period bi mu ngee ñëw. Ma ne ko Christmas mu ngee ñëw, New Year and couple of festive. Ma ne ko ne couple of activities yoo xam ne xëj na si am celebration and everything. So moo tax dama ko def rek formal, informal, loo xam ne rek soxla nañ ko suñ kër yi. Léegi-léegi sax nga ne xaaral nga def dina ak famille bi. So ma am tey suma couple of table settings fii nii yi nga xam ne tey suma couple of things yoo xam ne setaguma, dama teg rek different different different. So xam naa incha Allahu rabbi, ma ne ko incha Allahu rabbi léegi damaa ñëw rek puus yi nii yëpp, su ko defee ne ñu commencé nag. Waaye ma ne ko stay tuned te ngeen share vidéo bi, ngeen like, ngeen comment, ngeen subscribe, ngeen yëpp, macha Allah rabbi. Kon baax na, léegi ñu pousse bagage yi randal fompa suñ table. Macha Allah, su ko defee nag ñu door nag suñ table setting.
Ma ne ko ne gaay, mu ngi nii. Soo gis ngeen, dama use two different colors on this one. Dama use golden gold bii nii, ba pare ma use lii blue la. Bii nii tamit multicolored plate la, gis ngeen moom ak bii. Léegi da ngay gis ne blue bii nii tamit is not the same blue comme bi. Ma use this multicolors cutleries. So gis ngeen, ba pare fii nii ma am suma glass bi. So glass bi dangaa gis ne mu ngi am gold, so mu ngi mix, mu ngi am lifin ak table charger bi. So dama ko def very simple pour rek nga gis ne tamit ñëpp dinañ, bëgguma ko def loo xam ne is gonna be too much, te nga xam ne xëj na tamit understand nga pour mu mun a nit ñi mun koo understand and everything. Waaw, macha Allah. So bi moo nekk table setup number one. So nii laa mixé suma colors yi as well. Waaw, tey nag benn lekka du tegu fii nii, waaye comme before rek, xëj na soo ko defee nii, then after soo ñëwee nga xam ne dangaa génnee sa yi nii yëpp nag, nga ñëw na teg sa lekk. Soo gis nga lii tray bi nii tamit di nga gis ne mu ngi xala nduroo ak lii ba léegi. Ma def with this bii nii tamit is blue, waaye blue yi ba léegi nduroowut ak bële ne le together. Soo gis ngeen dama ko keep rek very simple, moo nekk nii fii. Lii moom ma def suma am sheepskin rug. Ngoog toj naa lifin ba nag. Nii nii la Yàlla dogal. Xaaral ma moromagum ko nanka ni. Tojagum naa galaas, dégg ngeen, man la, man Marie Bachir. So mu ngoo, mu ngi nii. Ah, suma glace bu rafet bi te war na maa def nii, waaye noonu la. So hey hey hey, dem leen. Soo gis ngeen léegi fu mu nekk mu ngi nii. Waaw, xaaral ma teg lii nii fii nga xam ne dina ko lii nii nii. So mu ngoog. So nii la rek, very simple. Waaw, xaw ma ndax it was easy pour ngeen understand ko, waaye nii laa ko defee. Waaw, so gis ngeen ma jël this artificial flower rek wurale ko si tray bi, ba pare tamit ma teg fii nii tamit suma bouquet, and then this is our diffuser. So mu ngoog. Soo léegi nag xaar leen ma ñëw clear fii nii lu ma toj nii, tasaare gi ma fi def, ba pare ma defaral leen table number two, ma defaral leen number two. Baax na. Ah, gis ngeen, bëggoo leen neex rek nag si festive period bi. Ah, ba ñëw toj fi suma glace, waaye noonu la. Glace bee ngi di toj. Xool leen glace bi war damaa def nii moom tamit. Ah, xaar leen ma ñëw clear ko, su ko defee nag ñu def table number two, incha Allah rabbi. Waa gaay, léegi fu mu nekk ñu dem si suñ second table setting bi. First one bi def nañ ko ba pare, léegi dañoo dem with the second one. With the second one, rose gold laay def. Xam ngeen naka laa mel si rose gold rek, it's my favorite color anyway. So fu mu nekk suñ am plate charger si rose gold moo nekk nii. So you can go with any color. Waaw, as far as sa plate charger si am highlight na am color boo bugg a def rek si am si kaw boobu moom is fine. Waaw, so dañoo dem with rose gold. Fu mu nekk ni ma mel si rose gold dafa ëppa. So léegi mu ngi nii, xale yi de dañ ma bañ a ñëw téyel, xale yee bon, war nañ maa def nii. Ah, su ma ko defee si suma stick bi mu toog rek moom jóoroogum moom, ma ne ko defuloo ma lu baax de, doo ma baalal rek ma may suma nit ñi. Ah, li ma leen bugg a indil. Ah waaye yow tamit meelu man may li ma leen bugg a indil, waaye ba léegi xaar leen ma stick ko. Léegi nag ma mun a def li ma def nag, ma stick ko. Waaw, mu ngi soo fu mu nekk nii teg naa ko. So dangaa gis ne comme naka laa leen ko waxee, rose gold la. So dama choose white plates nga xam ne dina génne rose gold bi. So mu nga white moom mun naa demal lu nekk. So plates si.
Waa gaay, suma am table setting number 2 mu ngi nii. Nga bi tamit dama ko keep simple. Su passé xëj na artificial flower bu ma jël rek, xam nga, pour rek create something moo tax ma jël ko. Waaye you can do it any, mun nga faa ñàkk a def this flower sax, mun nga ko keep very simple as it is. Waaw, dafa depend rek tamit si nit ki choice am. Waaw, so mun nga ko keep very simple as it is, nga xam ne mun nga faa soo amee tam lii tamit daf ko gën a rafetal rek, comme naka laa ko waxee, balaa soo amee guest wala nga am lifin, balaa ñuy ñëw, balaa lekka bi di tegu, xam nga nga teg nii rek, ku ñëw rek gis ko dafa am cawarte sax pour lekka, ndax du soo mu ngoog. Soo moo tax ma def ko nii rek. Waaw, ba pare teg nii suma rose gold and white. So mu ngoog, gis ngeen paaj rek nag, wax naa leen ne paaj man maa tudda Marie Paaj, damay paaj rek. Man daal gi nga suma téye affaire yi ba teg ko, suma xel bi nu ma jox ne ma tegee ko rek, noonu laa ko tegee, kenn du ma rey. So mu ngoog. So bi tamit is very simple and lifin. Waaw, comme ni ma ko waxee, ko amul lii rek tamit is fine. Lii mun ngeen ko amee Amazon, artificial flower la tudda, daf dee ñëw gudda, so mun nga ko use pour decorate couple of things. Waaw, so mu ngoog. So mu ngoog, li moo nekk. Léegi soo leen paree da ngeen maa bindal si suuf ban moo nekk seen favorite. Waaw, soo leen paree ngeen bindal ma si suuf ban moo nekk seen favorite. Waaw, macha Allah, ah, yëpp pour festive period bi rek. Ah, mu ngoog. Kon ñu dem suñ table setting number 3. Waaw, bu mu nekk the last one. Xale toroxal nañ ma fii, waaye Yàlla gis na yëpp. Waa gars yi, léegi fu mu nekk nag maa nga ñëw si suma third one bi. Soo gis nga laali naa yëpp ba pare. Soo léegi nag lii laa defar lii nii rek, lii pour rek at ut fu ma ko lifin nii rek ma def fa ring bi. Soo xaaral moo tamit ne xaaral ma def nii ma wane naka laa ko defee. Gis nga napkin bi la, cloth napkin bi, wala soo amee sax mun nga am sami sa tissue. Nii laa ko def, comme naka laa leen ko waxee, paaj rek laay def. Fàtte naa sax naka laa ko defee waat de, Yàlla lii moo tax paaj bon. Foog naa nii laa ko defee woon, ma def nii. Waa gis nga dama def nii, gis ngeen ñaari boor yi ma indi ko nii. Beti fexeel nga wane bu baax. Léegi ma indi bii fii def ko nii, indiwaat bii fii ma def ko nii. Léegi dama ko war a emale ba mu em. Léegi ma jël ring bi, napkin ring la, mu ngi Amazon. Moo fa naa nii laa ko defee, fii la war a jàpp. Napkin ring la, mu ngi Amazon, am na kola bu nekk. Yow yaay seet rek ban kola nga bëgg a choose. Dafa mel ni sax daf ma ko bëgg a def de, waaye duma ko nangu de. Yow kaay nii ma won la naka nga ma ko defee man, ah, ma ko bëgg a wane suma gaay. Soo gis ngeen ring bi, même su fekkee ne baaxut sax, ring bi daf koo may shape. Gis ngeen. Soo mu ngi nii. Léegi ma def fooy yëpp, after din ma ñëw nag def suma gaay. Léegi fu mu nekk nag ñu nga ñëw suñ number 3. So bi silver laa use, silver and white. So gis ngeen placemat si nii laa am, they are very nice. Moom tam mu ngi Amazon. Waaw, very beautiful. So mu ngi nii, xaaral. So ak tamit this one, this table runner. Waaw, xaw ma ndax ma use table runner bi, ndax ma use the whole lifin, naka lañ ko dee sax, the whole mat pour ma muur lifin bi nii yëpp. Ok, beti am teel ma lii ma seetal na laa.
Gis ngeen silver bi moo nekk nii. Léegi nag ma teg suma plate si. Mun na moo nekk soo amee tamit plain white dina dema moom. Xam ngeen ne lii métti na, damay teel suma boppa suma am naka lañ ko dee waxee sax, suma stick bi moom daf tey moom gërëmu ma ko dara. Suma stick bi gërëmu ma ko parce que su ma ko fa tegee rek mu jóoru suma kaw. Tey duma ko jox gërmande, dama ko daan jox ngirmande parce que daf ma daan dimbale, waaye tey daf ma ko def. Waaw, suma gaay yi, gis ngeen fu mu nekk nag def naa ko parce que suma stick bi moom dafa bañ, comme naka laa ko waxee, moo tax sax ngeen miss yéenay, waaye anyway naa leen explainal. Soo gis nga lii wanoon naa leen naka laa ko defaree, moom laa jël teg ko si biir bool bi. Ma am suma glasses fii nii, bi moom naa def nank balaa maa rajaxe. Bi tamit moo nekk nii, lii pour dessert la, xëy na nga bëgg a am sa ice cream or something, moo tax ma tegee ko nii rek. Waaw, su nga am suñ lu fi nii, nga amaat fii the same thing. Fii tamit ma teg fi tray, silver tray with am silver am bouquet bu am lii vase ak bouquet yam. Ma teg fii tamit just sondel nii rek bu silver, def ko nii mu simple. Gis ngeen moom lañ amaat fii nii, the same thing. Ñu teg fii nii tamit suñ sondel, soo buggee taal sa sondel rek. Ah, suñ sondel bi mu ngi highlight tamit ak silver, mu ngi nii. Soo mu ngoog. Gis nga the same thing moom lañ amaat nii. Xam nga ne lii nii tamit is very simple as far as, yeah, thanks. Léegi soo amee like am comme plates yu am design, daf dee mën a génnee sa am table setting. Waxuma ne tam plain du ko dee mën a génnee, plain tam daf ko dee mën a génnee tamit as well. Dafa des tamit lan nga am si suuf pour nga xam ne loolu dina ko mun a sa placemat bi. So gis ngeen, very simple tamit. Waaw, bii nii tamit Amazon bi, Amazon la, ron na bi tamit Amazon la. Gis ngeen moom tamit, ngeen naka la mel, nii la mel. So moom tamit xal na moo highlight affaire bi tuuti. So mu ngoog. So suñ silverware bi ngi nii mu fel. So wax leen ma ban mooy seen favorite, ma seet yéen, parce que man xam naa ban mooy suma favorite ba pare. So dama seet ndax man maa yéen a am naka ñoo nekk on the same boat. Waaw, ma seet yéen tam ban mooy seen favorite. Ah, click leen naka, comment leen si suuf ban moo nekk seen favorite. Bi mooy number 3, number 1 lañ njëkk a def, ñu def number 2, dan ñu am ñëw am number 3. So léegi dama bëgg tamit ngeen wax ma ban moo nekk seen favorite. Waaw, soo leen bëggee more of table settings rek tamit dinaa bëgg di indil leen xëj na time to time, indil leen moo tuuti tuuti rek, ah, pour change the lifin, xëj na ñu change from waañ bi fii. Soo mu ngoog, suñ table set la ñu nii. Waa gaay, gis ngeen dama waxoon ne sax duma fi teg dara, waaye mi ne xaaral rek ma cap-cabalal gaay suma gaay chicken wings yi, ah, advertise saale suma Zizi's dipping sauce bi. Soo mu ngoog, léegi ñu def tuuti sauce fii nii. Bii man dama ko use soppee, dama ko ibbi. Léegi ñu def sauce, ñu dip dip dip. Waaw, ñu ngeen ngoog, bi extra hot bi la, so dipping sauce bi nekk nii. Soo gis ngeen moom dafay ex, suma loxo yaa ngi set, moom dangaa jël rek dip rek di lekka. Ah, duma dip sa di leen wan di leen ñaawal, duma ko def. Soo mu ngoog, after dal bu ma leen lifinalee ba pare. Waaw, bii nag léegi nag képp ki nga xam ne bëgg na Marie Bachir rek, demal suñ website bi nga dem jënd si suñ dipping sauce bi nii. Gis ngeen lii special grill bi extra hot bi la, am na mild ba pare ak suñ seasoning nii yëpp a ngi fa. Waaye képp kuy bëggee Marie Bachir daal, demal si suñ website bi ndànka Wala nga call ma, wala nga message ma on Facebook, nga jënd suñ seasoning bi. Waaw, am nañ set bi boo xam ne am nga five different seasoning yëpp. Am nga all purpose seasoning bi, green seasoning, dipping sauce bi, ba pare am nga tamit roof, ba pare am seasoning salt. So képp kuy bëggee Marie Bachir daal, dawal ndànk si website bi, nga jënd nag. Su ko defee nag affaire si gën a mut, macha Allah. Soo gis ngeen, léegi def naa suma yëpp ba pare nag, wala ko coono waaye jaral ngeen ma ko. Toj naa fi suma kaas waaye jaral ngeen ma ko. Macha Allah, mu ngoog. Soo mu ngi nii, ar ma puus lii tuuti. Soo lii la, gis ngeen suma wings yi, li si air fryer bi laa ko dugal rek. Dama ko seasonoon bu yàgg parce que noonu laa dee def. Dama dee season, def ko si freezer bi, génnee rek daa saa si air fryer bi, mu ay mu fryer ma ko nii bam nice, nga jël rek dip. Snack li snack la. Mu ngi nii suma gars yi nag, bu leen ko kenn nettalil, daw leen gaaw sa website ba, mu ngoog. Waaye di leen wax ne tamit thank you very much, jërë ngeen jëf. Ngeen toog bàyyi seen yëpp tamit di ma seetaan, di leen wax thank you so much. Mu ne ko ne di leen appreciate every time, di leen wax ne jërë ngeen jëf. Waaw, bu leen fàttee subscribe, comment, like and share. Incha Allahu rabbi, more videos are coming su neexee Yàlla. Mu ngi kon gaay, li laa leen amaloon tey suma table settings pour festive period bi. Suñ basket yi tamit du ba léegi mu ngi am go on. Ku bugg a basket bi rek mun nga maa contact. Macha Allah, macha Allah, suma gaay jàppa ngeen ci nag si basket bi, jërë ngeen jëf. Waaw, waaye tamit leen wax ne ba léegi mu ngi still di am on sale, incha Allah rabbi. Soo mu ngoog, man tamit ma ñëw kon comme que ma coono bu yëpp ma ñëw nag def nag tuuti si wing si. Mu ngoog kon jërë ngeen jëf. Waaw, xam ngeen ne nag duma leen nag tegal yëpp nag, duma leen fa tegal nag dara nag yéen tamit. Xam ngeen ne nag dama leen bugga lool.